Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey seet si nañ kilifa borom xam-xam muy Serigne Modou Gaynde Kéemaan. Ñu war a waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Bokk na ci combat Modou Lo ak Ama Baldé bi avorté. Am yenn journaliste yu génn ne lamb ji dil def cee laxasu. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk rek kuy seetaan ci internet bi gis nga wax jooj. Ñii ne déedéet, Modou Lo dafa blessé, am ñu ne non, dafa am loo xamante ni mooy ñuul ci suuf. Danañ ci dugg, andi ci ay preuve, andi ci ay leeral lan moo xew. Danañ dugg ci lu bëree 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 bëri. Bokk na ci stade bi nga xamante ni inauguré nañ ko. Mais laata loolu dañuy bàyyi Serigne Modou Gaynde mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Serigne bi, ñoo ngi lay ziare, di la wax tamit ne documentaire ba ñu defee woon ca kër Sambaraxin Diop danañ ko andiwaat, tegal ko nit ñi, andil leen ay leeral, ñu xam kan mooy dëgg-dëgg Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Mais laata loolu nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa xalaqul alim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaj dégg jaaj, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Medoune Diouf mi nga xam ne moom nga àndal. Maa ngi nuyu fépp foo xam ne soppee Serigne Modou Kéemaan mu ngi fa toog di suivre émission bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko baalu wax te di ko baalaax lu bari te di ko muñ loo nag. Di nuyu ñaari groupe WhatsApp comme ni ko nit ñi xamee ci man, muy groupe WhatsApp soppee Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Ñi ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem membre boo xam ne mu ngi ca groupe ba, ñi nga xam ne ñooy béggee sëñ bi yëpp. Kazalika maa ngi nuyu fasalu ahla zikri in kuntum la taalamoon, groupe bi nga xam ne ni Cheikh Keba Sylla Alfarouk suma soppee nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba, su ma ko joxee mu tasaareel ma ko àdduna bi yëpp. Ginnaaw loolu dégg ñi ngi wax ne lépp loo xam ne wax nañ ko fii, yàlla na yàlla defal ñu si samix naa wa atax naa, barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha allah, bismillah.
Ay coo dégg ngeen nuyoo bi sëriñ bi nuyoo. Sëñ bi, Modou Lo Ama Baldé, lamb ja yàqu na, avorté na. Ñenn ñi ne dil def ci laxasu, ñenn ñi ne déedéet, dil laxasu ci, Modou Lo dafa blessé. Dinaa la ci laaj, mais laata loolu sëñ bi, sarax lan la mën a def ci doomu aadama bi, sarax?
Waaw, dégg xam nga fi nga commencé rek, nga baal ma, ma def ci ay quelques leeral yu ndaw rek, daal di ñëw ci sa question bi. Maa ngi massawu beneen camp bi, mooy ñi nga xam ne suñu ay adversaire lañu woon. Waaye maa ngi massawu Modou. Ak ku ko xam-xam ne jàmbaar la, ku ko xam-xam ne gaynde la. Man barki démb ba léegi du ma magam, du ma rakkam, xaritam laa rek, wala yàlla boole nañu rek. Mais suma téléphone bi day xar. Parce que bari na ñoo xam ne ci àdduna bi lu ko dal wala lu xew rek, bala bu ñu amul accès ci ñeneen ñi, ci man la ñuy jaar. Kon maa ngi koy masawu bu baax a baax. Waaye di fàttali sénégalais yi na leen nag, nañu bàyyi fëkk jëf. Fëkk jëf baaxut. Li tax fëkk jëf baaxut mooy Modou, ku ko xam xamu kenn xamu ko ci ay tappale. Te am na fi tàkkusaan bu nekk, bégloo na fi ku nekk. Te am na fi tàkkusaan yu mu doon waajal yoo xam ne nattu daf caa dal, mu toog muñ ko sabran jamilan. Am na benn combat bu ñu fi amoon ñun boo xam ne yàggut, boo ko arrière 2 at ci ginnaaw, 3 at ci ginnaaw wala 4 at ci ginnaaw. Biñ ne ginnaaw suba la combat bi, wala biñ ne suba la combat bi, la mbër mi adversaire bi bët bi néewi. Image yaa ngi ci YouTube bi.
Moo ko ma seen loolu.
Ah, xaw ma kan la de. Man Modou laay wax. Amoon na fi combat boo xam ne noonu la demee woon. Amoon na fi combat boo xam ne waajal na ko ba combat bi di waaj ñëw, am ay ndogal yu am ci stade ba. Ñu pousse ko, ñu pousse ko, combat bi amut. Te naqarlu wut ko. Ay stafam wala ay maaraam amut ci kenn ku génn wax ne ay affaire tappale la. Kazalik amaat doon na fi combat boo xam ne demoon na bay combat bi di waaj a jege si beneen adversaire bi ne daa feebar, daa am problème mu pooc, xaw ma ay ndigg ak yooyu. En 2006 wala 2009 am nañ fi combat boo xam ne même promoteur bi ko tëgg nii moo ko tëggoon, mu blessé moom Modou mu blessé. Ñu kii tànk bi def ko noo xam ne nii mu sooxaale blessure bi bëreeg moom. Yàlla may ko ci ndam. Mais dafa am mbir moo xam ne du nu na nga ko déggee rek wala ni nga ko bëgg a waxee rek wala bëgg nit ñi seetaan ma rek mooy tax nga ciy xuus di ci wax lu ko lu la neex. Am na loo xam ne dees ko tappalewaale. Mbiru médecin la. Médecin yee wax ne munul bëre, munul bëre, munul bëre. Waaye ñoom lu tax ñu yàkkamtee bëre, lan la lu xew?
Ah, jël roi bi xanaa.
Ah, man.
Ama dafa bëri doole de si.
Yow boo aayoon dama lay wax ne la. Bokkoon naa si ñuy wax ne combat bi, ku bañ a dégg muñal na fi bàyyi Modou xarañ loo, ku bañ a dégg muñal jamono jii. Te couronne bi pareeguñ pour joxe ko, doyalaguma ci.
Doyalagoo ci.
Te comme doyalaguma si nag, joxee guma ko.
Sëñ bi, làmb xale koy def de.
Ñun ay xale yu ndaw lañ di. Ñun juddoo yàggut di.
Dama dégg nga tudd fi bëree à partir de 2006, te 2006 ak léegi xale yi ci juddu woon, yaakaar naa am nañ borom kër.
Dégg, am na ñoo xam ne ñi ngi compétir 99 ba léegi ñi ngi compétir. Fadiga 2002 la woon. Fadiga.
Waaw.
Moo inauguré suñu stade bi, gis nga bii bi mu dugal. Te Fadiga génération 2002 la. Gis nga bii bi mu dugal, àdduna bi yëpp dañ ko dagg di ko estati. Okocha xaw ma Okocha.
Waaw.
Keroog grand match la football, Okocha kañ la woon?
Kooku daa mën a football moom.
Ah, xanaa moom màggetut moom wala gone yi fi juddoon sëyiwuñ.
Mais physique physique.
Nañu bàyyi loolu. Gis nga Modou. Bi mu fi gëjee bëreeg léegi yàggut. Combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee woon. Dafa woo waa ji ci kaw mu wuy si ko, mu kor ko dóor mu wàcc. Match bi tas. Loolu ko amul physique munu ko. Am na benn mbër bu fi toogoon fii, àdduna bi yëpp di ko seetaan, mu ne moytul leen ma ku Modou Lo, loxoom yooyu di mel ni weñ. Loolu ko amul physique munu ko. Nañu bàyyi suma waa ji. Ku ko ci bàyyi dinaa dal sa kaw de, nañ bàyyi suma waa ji. Kooku ndaanaan la. Kullu faddalin dafa mën lu muy def, xam ko. Am ak ñëpp jàmm. Amul ci sëriñam, amul xaritam, amul ñu koy ñaanal, amul kenn koo xam ne nii yaa ngi dégg bëgg nga koo nekk ak moom si jàmm ak salaam mu xañ la ko, amut. Bokkul ak ñi nga xam ne tey seeni xamaalay démb. Yaa ngi dégg, duñ seeni xamaalay tey, amuñ àndu daaw, bokkut ak ñooñu, moom bokkut ak ñooñu. Nit la koo xam ne dafa modeste ci li muy def. Boo gisee nit ñi toog di ko doon ay avocat am, ku mel ni man mii tey, da nga yaakaar da nga gis ci man ñàkk fayda. Man Modou lan laa ko war a toppee di ko suteel ay fleur, lan? Lan la ma ëppale? Kon dafa am lu ma wan, yar ak teggiin. Ñi xam-xam nañu loolu, xam nañ suma diggante man ak moom. Lu ma ko fekk muy def, su ma séenee day jóg nuyu ma ak ñaari loxoom. Kon nañ ko bàyyi, nañ bàyyi doomi jàmbur ji. Loolu laa ciy wax. Beneen bi ci topp mooy li nga laaj ci affaire sarax. Gis nga dégg. Loolu alxuraan moo ci wax, mais comme léegi nit ñi dañoo yor ay machines yoo xam ne, yor ay affaire audiovisuelle yoo xam ne dañuy bëgg di, dañuy mën di dugal voix jàmbur mu wax aaya bi ñu modifié ko nële. Waaye alxuraan moo wax ne sarax am gi mu am doole tax na lépp loo xam ne nii tey lu waroon a ñëw ci yow la 100 ans, boo ko defee dogal bi mën naa jugee ci kaw war a ñëw, sarax bi ko war a fanq jugee ci suuf, ñu dajee ci kaw di bëree 100 ans. Léegi ku ciy dund 100 ans jamono ji yombutul. Kon da ngay gis ne day fanq lépp. Am na benn mbir mu fi amoon. Naa danañ ne nit ñi danañ ne léegi sëñ moom daa changé communication. Am na benn mbir bu fi amoon.
Waaw.
Ci benn nit bu ñu waroon a rendi. Rendi wuñ ko, ñu soppee ko xar.
Waaw, tabaski la woon.
Ñu rendi xar ma. Xam nga loolu lan la? Dogal bi mooy nit ki ñu war a rendi. Mooy dogal bi. Xar mi mooy sarax bi. Xar mi moo fanq dogal bi. Kon loolu moo lay xamal ni sarax dafa am doole ci nit. Képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg maa mën bu xam li muy def, bu la tegee ci ay programme sarax, donte kon milliard la, xamal ngëm gu toll ni yëkkati ko jox ko ko toog di ko déglu. Ndax dafay faw ko lépp. Macha Allah.
Mbir mu am solo la, sëñ bi. Laata ñu tàbbee ci documentaire bi, faaw nga wax gars yi tamit ñamal leen ci mbirum këyit. Ñi nekk bitim réew problème mu ñibbisi la ñu am, mais ñi nekk fii problème mu dem la ñu am.
Dégg fi ñu jëm noonu muy Kër Sambaraxi. Xam nga fa sa dëkk la. Ñëw nga fa, miin nga fa. Gis nga la nga xam ne moo fa am. Gis nga la nga xam ne moo fa xew ci dëkk ba. Dégg nga ñi nga xam ne ñoo wax ñëpp. Xëy na ñi danañ ko seetaan incha Allah ci kanam. Danañu xam ne waa ji dafa jekku wàllu ñaan Yàlla, daf ko téye. 45 mètres carrés, maanaam 45 sur 45 lañ ma clôturé loo. Ñëpp gis nañ, buñ seetaanee image danañ gis kër gi. Kon kër gi man jekku naa ko jekk goo xam ne su ma bëggee gas gas, su ma bëggee suul suul, su ma bëggee rendi rendi. Gis nga bi ma bëggee rendi damaa tër ay xar rendi, gis nga ko noonu ci image. Kon da ngay gis ne lépp loo xam ne lu ma warut a jëflanteeg jaamu Yàlla ci wàllu ñaan de, loolu da laa xamut. Waaye lu ma war a jëflanteeg nit ci wàllu ñaan mu jaral ma ma déplacé wu ñëw ci dëkk bi def ci yi ma ciy def, neex naqat laa wax, day sotti. Mbiru kayit dama ci acapella, waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat. Xemu ma ceeg mbindeef ci àdduna ku ciy ñaan gannaaw nga may féete.
Mbirum kayit.
Mbirum kayit. Ku ciy ñaan gannaaw nga may féete. Na doon carte séjour.
Green card.
Na doon green card.
Passeport.
Na doon passeport. Na doon résidence. Bu dee ci Angleterre. Na doon whatever bu mu mën a nekk. Am na ci yoon yoo xam ne bu ñu fa jaaree, Donte kon permis la sax, permis boo xam ne da nga koy ut mu tëla. Am na ci yoon yoo xam ne bu ñu fa jaaree nga am ko. Jaam Yàlla bu xeebu bii, Yàlla may na ko secret boobu. Ku si jëflantewul ak man nag, xaw ma ci dara, waaye ku si jëflante ak man, ñu commencé nga yeggali ko. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, neex na xat laa la wax, di nga ma seet si Kër Samba Raxi. Bari na ñu ma si jëflanteel àdduna bi yëpp di ci teg seen bët. Loolu li ma ciy am ci ay résultats, aw ma ko ci beneen résultat ci wàllu ñaan Yàlla. Wàllu kayit dama ko xam, maîtriser ko, xam nuñ koy doxalee, parce que mbiru système la. Waxoon naa la ko fii, dinaa la ko waxaat. Lépp loo xam ne mbiru système la, système nag boo ko waxee, waxuñ comme système yi nit ñi doxalee, maanaam mbiru ordinateur ak ordinateur la. Loolu mooy système bi ma bëgg a wax, ma leeral, parce que comme nit ñi léegi dañuy modifier waxi nit ñi. Mbiru système la, mbiru système nag Yàllaa ko ëpp doole, parce que ay machine la yoo xam ne lu ñuy installé la. Ñu ne da ngaa taq, nga ñëw teg sa fingerprint mu feeñ. Am na ci yoo xam ne bu ñu la ko defalee, loo taq-taq, boo tegee sa fingerprint du feeñ. Boo tegee sa empreinte yi du feeñ. Nit ku mën a nekk ci àdduna bi, foo mën a nekk ci bitim réew laa wax, am problème mu kayit wala problème mu permis bu mu mën a nekk, whatever, wala ñu bëgg a saisir sa bien, wala ñu bëgg a nangu sa alal, wala ñu bëgg a nangu sa jabar, bu ñu Yàlla boolee, neex na xat day am. Neex na xat laa wax. Loolu bu dee boo arabisant yi sax ne xanaa damaa toog place Yàlla, mais neex na xat day am.
Mbir mu am solo la, sëñ bi. Kon ñu seetaan documentaire bi nga xamante ni defoon nañ ko ci kër Samba Raxin Diop.
Waaw.
Tegal leen ko.
Balaa loolu dégg, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci coono yi nga xam ne daj nañ ko, déplacé wu dem. Di ci gërëm sama benn booy nag, Baba Ardo, mooy borom KM Vision. Moom it ñu ngi ko ciy gërëm bu baax, ndax liggéey bi métti na, gis nga ko. Maa ngi ñaan Sénégal yëpp ñu jéggal ma, képp koo xam ne tooñoon naa la, maa ngi lay baalu àq, di wax ne nañ dem seetaani documentaire bi. Numéro yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Ku ñu ci Yàlla boole, danañ jëflante yow ci zahir ak ci batin. Képp ko aajoom narta faju, Yàlla bu mu ñëw si ñun. Bu ñu wooyee, Yàlla bu mu ñu jot. Am na ñaan goo xam ne dégg ñaanoon naa ko te Yàlla nangu na ko, mooy ku aajoom narta faju du jëflante ak man. Man ngaa yor 494 milliards ci banque bi, ma laaj la 60 euros, doo ma ko yónnee. Nga koy waaj rek. Ma laaj la 400 euros, doo ma ko yónnee. Ma laaj la 1000 euros, doo ma ko yónnee. Ma laaj la 44 000 euros, doo ma ko yónnee. Te mën nga koo am. Parce que loolu ñaan la woon boo xam ne dama ko ñaan, Yàlla nangu. Te nit ñaa ngi mu koy am na ñoo xam ne dañ naan ma: "Sëñ bi, man depuis boobu ba léegi maa ngi bëgg a jëflante ak yow, mais xaw ma lan moo may téye." Ma leeral ko nag, loolu ñaan la gu ma ñaanoon, daa fekk sa aajo narul faju. Ko aajoom narta faju du ñu jëflante. Médoune, tegalal gaa yi yoonu kër Samba Raxi bi ak li nga xam ne moo fa xewoon lépp, ñu seetaan ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fi amani la.
Gis nañ taxawaayam ci dëkk bi yëpp, wax nañ lépp ci jumaa ji, ci teen bi, ci ndox mi, ci robinet yi, ci làmp yi, ci lépp.
Waaw, jërëjëf mbokk mi, macha Allah. Waaw, loolu de xam naa ni dama koy delloo ci xadis bi Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam doon wax rek, doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne dëggu mu ngi ci ñoom ba nga xam ne du ñu mus a wax wala ñuy seede loo xam ne xamuñu ko. Benn ci man mii di wax ak yow, te yaakaar naa fi nga jaar ci suba ba léegi yëpp ay kilifa nga doon dékk sa micro bi ñuy wax, ay kilifa ñoo wax.
Kenn ci kilifa yooyu wax, amul ci kenn koo xam ne ni gisooloo ay karaw yu weex ci moom.
Lu gën a jafe-jafe doomu aadama dundam mooy ndox. Ndox de moom, walaay xasim tax nañ mu yomb ci ñun. Jafe woon na trop, ndax ay 3 heures, 4 heures lañ daan jóg. Waaye daaw man bañ ne dafay def forage fii sax, dama waxoon ne moom mën naa def forage barki démb këram, tey mu defaat forage fii, ba léegi ci la ñuy naan. Waaw, may suma waa kër yii nii fi gëj nañoo jooy ndox. Waaw, te it gisul ci boppam. Waaw, daf koo def ba pare gisul ci boppam, te pour xamul ne sax def na loolu. Te bari na ku ko ëpp alal, ku ko ëppoon alal bokk, te defu ko. Waaw, te defu ko.
Jàmbaari fàkk ji mi ngi nii nag. Ndaw la loolu nangu sangu, ku bëgg dëkk bi, ku bëgg cosaanu dëkk bi, kuy gëstu dëkk bi, te dara am di lu muy def, fu mu xam ne lu mu xam dëkk bi ko gën a ci àddina. Ku fi def lu rëy la, ndax am jëf-jëfam yëpp mënu maa toog sax di la wax ci njëgam ndig. Jëlee nañ ñun foo xam ne jamono dafa neexut ba daanaka kuy def ngir Yàlla nañ la wuccee Yàlla. Yàlla rek mooy fay. Waaye def na ci dëkk bi loo xam ne ñëpp nag mënuñoo ànd jëm ci kenn, ndax àddina moom ba àddina soso ba léegi, même yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax ñëpp toppuñ ko woon. Waaye nag dañ fay neexoon, waaye kii Modou Gaynde mii de jàmbaar la ci dëkk bi, doomi dëkk bi la, bëgg na dëkk bi, fonk na dëkk bi, xam nañ njëriñ loo xam ne defal nañu ci dëkk bi loo xam ne duñ ko fàtte ba mukk.
Yonent dafa xam ne hubbul watan minal iman, bëgg sa dëkk wala bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Te Modou Gaynde wax dëgg Yàlla ku bëgg dëkkam la, ndax boo ñëwee ba gis kër gi mu fi tabax rek, ndax boobu bu ko neexoon mënoon na ko tabax ci yeneen i dëkk di ci am xaalis bu bari, waaye deful loolu lu may ba fonk juddoom moo tax mu ñëw def ko fii, ba ku fi ñëw xam, ku ñëw xam ne fii wax tabaarakallaahu ci nga lii li ñu jàkkaarloo moom, teen bi ñu jàkkaarloo muy raakul bële la xaalisam ci la dem, yooyu yëpp mi ngi koy def, mi ngi dimbale dëkk bi daal kem kattanam ci li ko Yàlla may, ci li ko Yàlla sédd. Mi ngi ci dimbale doomu dëkk bi, di ci dimbale ay waajuram, di ci dimbale mboolem ku dëkk ci dëkk bi yëpp, mi ngi koy dimbale wax dëgg Yàlla. Loolu moom gis nañ ko ci moom.
Képp koo xam ne gis na ne yow mii am na loo ittewoo te moom mu ngi ko yor, mu jàppale la te Yàlla tax. Moom lim fi nekkee dafay defal nit ñi te Yàlla tax, te uti ci benn intérêt. Li Pape wax, imaam wax, kër gii mu jëmmal fii ci dëkk bi, su ko neexoon taxawal ko beneen barab, am si ay millions, waaye deful loolu. Kon def na hubbul watan minal iman. Bëgg sa dëkk wala bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Kon su defee lu mel noonu, ñooñ dëkk bi yëpp dañuy kontaan ci loolu, di ko ñaanal Yàlla mu jëm kanam.
Gannaaw Yàlla, Modou Gaynde moo tax ndox mi baawoo ci dëkk bi. Loolu moom ñëpp seet nañ ko. Waaw. Ba na ku nekk jafe-jafe, nga jël dëgg sa tànk dem kër Modou Gaynde, ne ko nangam laa soxla, wallaahi du ci teg baat, la nga soxla yëkkati jox la. Loolu mu ci moom.
Lamp yi bi mu fi yàqoo fii, xëpp doole gi genn wàll gi yëpp moo jëndaat ay lamp monté fi. Teen bii mankaan ndox gii, forage bi, wax dëgg Yàlla bu duutoon lii, avant muy def lii ñun dañ doon takk sareet di dem diggante dëkk ak dëkk di wuti ndox. Mag ñi sax dañ ci doon bokk, waxuma gone yi de, waaye mag ñi sax dañ ci daan bokk, takk sareet dem wuti ndox. Waaye bi mu taxawalee lii ak léegi, ku amul ndox sa robinet forage bi, yaa ngi xëy indi say gutt fii. Gutt yi nag moom jigéen ñi mën nañoo jël si, gone yi mën nañ koo jël si. Sant ko rek ak gërëm.
Omar Diop mi ngi faj buumi gàcce yi de fii ci kër Sambaraxe. Lu ne mu ngi koy liggéey ak ñun. Ñun ñàkkuñ dara, xeebuñ dara itam nag. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na am ndimbal, yal na ko Yàlla dimbale ci barke Salaatu Fatiha. Yow mi ànd ak moom, yal na la Yàlla jàppale ci barke Salaatu Fatiha, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Ñun nag ay jaam rek lañ, ay jaam yu xeeboo xeebu lañ. Yàlla dimbale ñu doon ay jaam Yàlla yoo xam ne amuñu fu sut kër Sambaraxi Njóobeen, waaye amuñu lu raw kër Sambaraxi Njóobeen. Lépp loo xam ne nit ak ñu koy defal sax ci àdduna, bu ci boolewul kër Sambaraxi rek dañuy gedd loolu. Ñun fii suñu fief la. Boo gisee réalisation yi ñu def fi, da ngay xam ne kii parewul mukk ci àdduna, loo ko mënoon a jox ci àdduna, parewul pour jógee fi mu nekk. Bu ñu ko amee feneen ak feneen ak feneen, comme ni ñu ko amee feneen ak feneen ak feneen laa bëgg a wax, terewut fii mooy fief bi, fii mooy fi nga xam ne moom la ñuy jëmmal.
Man de li ma gis mu def, wax dëgg Yàlla sot na sama xol, ndax mi ngi def lu rëy. Waaw, li ñuy gën a jaaxal, lépp lu ñuy jaaxal ci def de rek, Modou mii dana ko def.
Su ma xàggee ci moom, su ma ne ko Modou rek mu def, te lu njariñ luy jariñ rek la wax, ku jariñ ñëpp la nag. Ma xamal loolu tey. Li muy dem ak ñëw de, fi ñu toog ñi toog ñoo noppalu, moom koy dem di sonn, bu dikkee ñun ñu noppalu, lépp luñ soxla mu defal ñu ko.
Modou Diaw mii ku baax la, amul morom, bëgg na ma, bëgg sama doom yi, defaluma ko dara de, waaye moom de mu may defal sama doom. Ndax daaw bi sama goro bi di sëy si, dañoo toog ba ne suba la, suba la céet gi rek, mu xoo am ne ko joxal ma texe ci mat lay ci kër gi, ma texe dem xen ko indi, mu nga ne ci néeg ba moom la ci lay tëdd.
Na ma seen maam jàppe woon, seen baay gën maa jàpp. Dégg nga, seen maam di ma daggal kër gi fii, am ñu ci doon ñol ñoli, seen maam ni leen jaral na ma lu ne, dana fi dëkk, dana fi dëkk, dana am pàkk ba mu taxawal ma pàkk bi. Ñoom ñii ñu jàpp ma, waa kër Baay Ousmane Diop, sant naa leen, gërëm naa leen, gërëm dëkk bi yëpp nag, ndax ñoom ñëpp benn bopp la, benn baat la. Sant naa leen, gërëm naa leen, jàmm laa fi am ak salaam.
Maanaam li tax muy tiitaroo dëkk bi, moom cosaanam yëpp li ko fabriqué mooy alxuraanul karim. Maamam moo fi samp di jàngale alxuraanul karim, samp daara, bàyyee ko fi doomam uutu ko, mu si jàng alxuraanul karim ba moom si la tere alxuraan. Mu bàyyee ko fi beneen baayam uutu si daara jooju di jàngale alxuraan, ba léegi xale yaa ngi tere alxuraanul karim. Naka noonu loolu royaatal na ba si yeneen i daara yoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi. Man maa ngi daara, sëñ daara nii mu ngi baara daara. Daara ji itam nga gis nii si penku bi nii mooy aslu bi nga xam ne ñun si lañ jàngee alxuraan ba tëri alxuraan, jàngee fa xam-xam, doon fa jàngale. Kon boo gisee Modou Gaynde def lim def, dafa bëgg dëkkam.
Te ba àdduna bi tukki du ma woon dëkk bi ginnaaw. Te xam kañ laay am jàmm? Gis nga, dafa am benn jour boo xam ne Sadio Mané moo dugal suñu penalty bi keroog. Dafa am ay jikko yu may roy ci moom. Moom villageois la, xam nga loolu. Villageois la, mi ngi dëkk Bambali. Bambali village la boo xam ne nit ñi dañ ko dummóoyu woon. Li mu def Bambali yëpp yëpp, dama cay teg sama bët bii. Te lépp dinaa ko def ko Sambaraxe bala ma am jàmm.
Loolu moom lu wér la. Te ñu ngi ko ciy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokkute, Yàlla bàyyi ñu fi ba ca kanam ak moom.
Di ko ñaanal Yàlla daal, moo xam fi mu bëgg a yegg ak fi mu bëgg a yeggale dëkk bi, ndax ay mébétam si dëkk bi rëy na, am na solo lool. Yàlla na ko Yàlla jotale.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam, may ko wér ak wérle, bàyyi ñu fi ñun tamit ñu jiite ko ba ca kanam a kanam a kanam, bàyyi fi mboolem waa dëkk bi yëpp. Dëkk bi yëpp daal kontaan nañ si moom, gërëm nañ ko.
Waa Kër Sambaraxe Ndiobène nag, encore une fois, awma seen fay, parce que nit danay dëkk ci dëkk, bëgg dëkk ba te tañ xatal la ci dëkk bi. Mais man dama dëkk ci dëkk bi, bëgg dëkk bi, ñu yaatal ma ci dëkk bi. Mbaa xam nga ni mbokk mi, bariwut lu may bëgg Kër Sambaraxe fii muy yéex, bariwut, bariwut, bariwut lu may bëgg a def Kër Sambaraxe fii te lu dul autorité Kër Sambaraxe yi ñooy may jàppale pour ma def ko. La preuve en est que forage bi nga jógee léegi rek, bi ma koy samp, borom dëkk bi ma ci waxtaanee ak moom dafa ne ma man maa koy fàkk, maa lay wan fi nga koy def, ñu def ko.
Maa ngi nuyu waa Kër Sambarax yëpp, di jël nuyoo di koy jagleel seen xarit, suñu soppe, Sëñ Modou borom Kéemaan. Tey damaa ñëw fay la bor bi nga ma lebal te yàgg ma koo lebal, ndax xew la naa ay yoon gis la nga xew la yëgal ma ko, ma am ngànt mu metti ma lool, ma jàppee ko bor. Ba tey jii nag li nga ma jot a lebal laa lay fay si tuuti rek, ndax mënuma koo fay sax, ndax dañuy wax nit ki moom ñett yi bul ko ko xeebal, bul ko xeebal bésam, bul ko xeebal soxlaam, bul ko xeebal sëriñam. Te loolu dëgg-dëgg yow ji nga ko. Tey nga def lu mel nii taaru lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne xubbul watan min al iman.
Bëgg sa réew mooy bëgg sa gox, ci jëm gëm Yàlla la bokk. Bon, yow tey na ngaa confirmer ne ku gëm Yàlla nga, ndax lii bu la neexoon tabax ko Dakar wala nga tabax ko feneen Saly wala fu la mën di ne, waaye nga jël ko def ko sa dëkk. Dëgg-dëgg li ma wax sànq rek moom lay répété waat, mooy ne lii exemple la, àddina bi yëpp war nañ ko xool, war nañ ko gis pour kenn ku nekk rek fi nga dëkk nga bàyyi ko xel di fay def lu mel nii.
Kon da ngay gis ne Cheikh Baye ku baax la, nit ñu baax ñi, ñu baax ñi rek la ñuy àndal. Maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla na Yàlla takkee la, def la, may la xalal ju bare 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 te barke, Yàlla defal la ijaaba, Yàlla defal la xabool, defal la naataange, tawfiix ak taysiir, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba képp ku la yaakaar, donte kon jotul la téléphone, le fait que mu ne yaakaar naa Cheikh Baye ci soxla bii rek, Yàlla na Yàlla saafara soxla boobu bala moo yegg si yow, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Baye jëmmi kóllëre la. Xam nga kóllëre suñ ko waxee rek kenn day imaginer nan la kóllëre wala mel, waaye yéen ñun ñu bokk toog ku daj ci Cheikh Baye rek xamal ne kóllëre gi ñu jëmmal a ngi noonu, loolu rek doy na ci seet. May sàmm tàmm di wax loo xam ne dégg naa ko ci moom te waaye juróom daan ko wax. Waaye juróom mi ne bu ko kenn suul ñaari yoon, doon ko dénk ay doomam. Mooy lan? Buñ ko suul ci jëmmam te buñ ko suul maanaam fàtte ay kóllëreem. Donc loolu ki ko dénk ay doomam mu nekk ci njàng mu ne ko soxlawuma dara ci yow lu dul nga jàng, lépp lu doom aadama di am bu ëllëgee di nga ko am.
Barke bi yokk, xéwal gi yokk, ndax bu yokkoo yokk na ma, yokk sama njaboot, ndax xañaane hun ñu siisul ñu budduñ, waaw, xañaane hun ñu dara, lu mu xam ne moom ko bokk, waaw, bëgg na ma, bëgg sama gone, toujours ma di ko wax.
Li ñuy wax ci gaynde di ko yokk a sant ka gërëm rek, comme li sëñ daara yi wax ci moom. Moom daal ku taxawu dëkk bi la, ku jàppale waa dëkk bi la, nga xam ne soxla bu la bette bu ne boo yeggee ci gaynde mooy faju na.
Kuy wuti su ma leen di wuti ñoom ñii su ñuy wuti xañ ba reer dem leen kër Kéemaan laa leen di wax fa lañ ne, te buñ demee fa lañ leen di jëlee. Siisul leen boddu leen seen i jabar, ay jabaram siisuñ ko boddu, waaw, ku baax la, man ne baaxam wér na ma, waaw, ci cosaani dëkk bi ci la maamam bokk.
Ñaanal ko Yàlla rek, ñaanal ko Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla guddal fanam, wéral ko, waaw, loolu de moom danaa ko ñaanal.
Suñ benn seet lañ doon jëli, niñ programme jëli seet bi mooy oto bu ndaw lañ ñu wax ñu yóbbu ñu dem, lañ fa fekk cee bagage parce que camion koy war a mën a yóbbu. Ñu dem jëli oto Njaga Njaay bu mag, moom moo ko fay, moo def lépp. Waaw, bëgguma, xam naa ne nag xëy na du bëgg ma waxee ko nii, waaye daal ko taxawu dëkk bi la, ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan.
Ne yaakaar ne kàndoo gi Yàlla rek moo ko lal, ndax ci Yàlla lañ xamante, ci gàmmu, ci jamonoy gàmmu lañ Yàlla boole, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waxtu woo xam ne weer woo xam ne ñëpp seen xol day aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla boole ñi mu nekk nit ku baax, muy Baye Modou, di borom xam-xam, waaye li ma ko gën a nawee muy borom alxuraan. Xam ne ñëw nañ fii ci suñu yoon, baayam seedeel ñi ne ba muy mokkal alxuraan xale bu ndaw la, te loolu macha allah ku dégg ci ay waxam da nga gis li muy faral di wax alxuraan. Ñi ngi sant Yàlla nag bañ ñëwaatee ci kër gi fekkoon ko ci sànce, ñi ñëw fekk ko mu pare. Loolu sant Yàlla la, Yàlla may ñi mu pare, ñi sanc ko tey bési sanc bi. Ñi ngi ñaan Yàlla kër gi Yàlla na ko Yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko jig, Yàlla na jig dëkk bi, Yàlla na fi def yeneen.
Ñu ngi lay ñaanal ci ànd bi ñu ànd ak sëriñ bi, yal na Yàlla yokk la. Dugg bi mu fi dugg yàlla na doon barke ñeel waa dëkk bi, waxuma kër gi waaye waa tund bi yëpp yàlla na bokk ñeel leen, ndax ñii ñun ñëpp seede nañ ne ay cëggal basi lañ wala ay joxu dugub lañ, fépp fuñ toog Suñ jógee rek danañ fa bàyyi barke. Barke boobu nag ñu ngi koy yaakaar bu baax, Yàlla na fi des. Yàlla na doon kaaraange kër gi, Yàlla na ko aar, Yàlla na fi dund am, Yàlla na fi koddaay am, Yàlla na fi waruwaay am. Yàlla bu fi dara manqué ci kër gi ak tund wi yëpp.
Koo xam ne nii sama boo xamee bëgg a def si bokk yi, kooku da nga koy ñaanal. Li nga wax loolu lu xam solo la. Waaw, ñaanal sama ji loo xam ne nii sama ñoom bu ñu xamee ñaan xam-xam boobu di jëriñ ñooñu sama njëriñ ñaanal. Waaw, am war waay wi waru, am kër gi dëkk, am yër yi solo. Wax dëgg Yàlla, dëgg dëgg Yàlla, ñooñu ñu jël ñaanal lañ te ñooñu ñoom ñu ngi ci waar woowu di bay.
Maa ngi sant waa Médina Baye yëpp di leen gërëm. Ku ma fi fekk rek sagal nga ma, ku ma fekk rek siggil nga ma. Te ñoom amul bés wala heure buñ fiy ñëw fii. Yaa ngi dégg sa lii te lii nii taxul de, lii dañ fiy ñëw te lii taxul. Te amul bés wala heure buñ fiy ñëw fii lu dul duñu dañuy wat jëmmal sama tur, wane na seen xarit laa, wane na buñ fiy ñëw man maa tax, te man ndaw laa. Kon bu ko defee bu ñuy dagg seen yitte yooyu di ñëw, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral seen i taxawaay, Yàlla na Yàlla defar seen i mbir ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.